Yow mi.
Waaw.
Aywa.
Ndax làmb doon bay ñaambi damay, mais ainsi ñaambi laay jaay, maa ngi jaay sama ñaambi.
Mbaa mu ngi ñor?
Waaw, mu ngi baax. Ins bi nawet bi jeex na, ñaambi day am nice après.
Waaw.
Si kanam tuuti rek, waaw. Xam nga li ma la wax.
Nga dem jaay tool boobu, sa combat kan la woon?
Lépp lu si bëri maa ngay defal sama bopp, parce que comme li ma lay wax rek. Man
Bi ngay jaay tool bi, sa combat kan la woon?
Sama non, sama combat ak Liss Ndiago.
Nga jaay tool bi?
Non, kii Diène Kaïré, kii Mbagnick.
Mbagnick.
Waaw, Mbagnick.
Ci nga jaay tool bi?
Si laa jaay sama tool.
Lu tax nga ci def ay jafe-jafe, bëgg a jàppale sa bopp?
Non. Waaw, bëgg a jàppale sama bopp.
Parce que boobu amoo ko la jëndal billet.
am Ba pare fay saal sax après, xam nga rek.
Da doon metti quoi.
Waaw, day metti. Te comme léegi li may wax, man mën naa wax sama soxla, mais mënu ma ne danga ma koy defal far force. Te tamit man bu ma ñëwee si yow wax la li nga ma wax, man loolu laay jàpp, du ma la woowaat.
Gis ngeen seen affaire tàppet yi ngeen di def, di maanaam di déewante, di ma jëw. Man ku ma jëw da ngaa dama laa sori.
Loolu sa yoon newu si.
Seen jëw yi ngeen di def, xoolal, da ngeen di téye seen affaire, yéen affaire kanaara ngeen di def. Pël ñi affaire defeyaan la ñuy def.
Ñoo tey.
Mais booy ñi di déewante di ma jëw.
Ñoo tey léegi. Ñoo tey.
Léegi xam nga wax dëgg yàlla na bàyyi tëgg làmb ji.
Buusi na bàyyi Ardo yeggali Ardo.
Yow kan yow.
Eh, bàyyi leen ki ngeen di jëw yéen.
Waaye jëw.
Ardo yeggali.
Affaire tàppet la ñuy def.
Amul waxtaan ak moom mooy kan moom.
Ay yow.
Yow jógal fi waaye yow.
Waaw.
Waaye yow ngay raalu bon ngay
Eh, bàyyi leen.
Léegi man ma nekk marché di ko taxale.
Yaa ngi tooñ de boyka.
Léegi comme que léegi wàcce dama doon bay.
Waaw.
Affaire bi Affaire gi ñoragul.
Li mu wax am na solo de. Waaw.
Ma woo, ma wax ak surga bi ne bu ko gisee ku ko bëgg naka jaay. Léegi ñu jaayee ko noonu, te bu ñoroon si lay ëpp bénéfice. Ma jaay ko noonu, def ko si combat bi pour jàppale sama bopp.
Waaw.
Kon man xaaruma kenn si sama bopp. Waaw, te mbër yi ñuy jàppale parcelle, man dama si am part de responsabilité. Comme li may wax, man yelloo naa ko quoi.
Waaw.
Waaw, mais kuy xaar may jooy pour nga jàppale ma, wallaay doo mës a jàppale, parce que man je souffre intérieurement. Lu ma metti dama koy jooy sama biir xol. Antan naa kaa wax nag, mais fa laa yam. Te tamit du ma forcer kenn si na ma jàppale. Mais li ñuy defal booy, man war nañ ma ko mën a defal quoi. Mérité naa ko.
Foo dégg nañ ko sot. Ñeme amu fa. Foo dégg nañ ko sot, waaye nañ ko sot, ñu déewante nañ xoolal après ñu nañ ko sot. Tàppet ngeen.
Eh, kii ñoo bokk, ñoo bokk lépp.
Ñeme amu fa. Foo dégg nañ ko sot.
Eh, kii ñoo bokk lépp laa wax.
Ñeme amu fa. Ay tappet ngeen.
Da ko fee dinaa la daan damm la li ngay bañ a dégg.
Man déggu lu ma la wax.
Yow doo egg ci mbéy dama lay daan damm la nga naa ma dégg naa.
Yow.
Te man àdduna dafa weesu fenn fi quoi. Ndax dama gis suñu koñ tey, ñëpp laay waxal quoi, moo tax ma ne fii laa koy waxee, mënumaa dem si ku nekk wax ak moom.
Waaw, waxee ko fii.
Dajaloo togg ay ginaar lekk, loolu ñun dañ ko war a dépasser. Suñu koñ tuur yi fa am yëpp dajaloo lekk ginaar la. Non si billaahi.
Seen koñ loolu fa am.
Tey ñoom laay waxal quoi. Waaw, ak takk ñaareel, sama papa ko jiite nag.
Ay.
Te mi ngi waajal ñetteel, sama tante na jël ay matuwaayam, loolu maa ngay wax.
Dégg nga.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Xam nga nañ jàppalante suñu biir quoi. Xam nga amaana ñoom lépp lu ñu bëgg si ASC bi, lépp lu ñu bëgg si leneen ak leneen, amaana sax si jëmm ji la war a matee. Amaana si jëmm ju nekk si koñ bi la war a matee. Booy yu ñu war a jàppale di leen seetaan. Waaw, man nañ gën a jàppale booy yi. Man moom soxla naa ndimbal, boo leen ko waxul, bu ma leen ko waxul xam ngeen ko. Mais nag ku ma dimbaliwul ba ma jël samay ticket jëndal ko sama bopp, ah, xañ sama bopp lépp jënd samay ticket, ngala ngir yàlla bul di jaay samay ticket. Waaw, wala boo jaayee sama ticket nga jox ma suma xéewal.
Ah, day am ñuy jaay sa ticket di ko def seen poche.
Parce que sëñ Fallou, te damay xëy di séq ak ñoom jàmm ak salaam, dañuy foog ne sax man xamuma, fekk xam naa lépp.
Da ngay xam ba ca.
Waaw, mais nu ñuy def?
Après yow bor boobu topp la quoi.
Waaw.
Loolu baaxul.
Loolu baaxul, te ñoom ñoo ma koy li ñu may teg après ñoom duñu ma ko xam.
Mais la moo tax boo yoree say ticket doo dem nga jox ko ñi ki nga wóolu mu jaay ko.
Mais gis nga des fois nit day ànd ak yow, mais day bañ ku ko mere.
Nit daal lëndëm.
Waaw, di wax Cheikh Sarr, nit tànka bëggoo ku la mere ngir Ardo, kon des na quoi. Na la mere ngir man, mais ñoom ku ñoom ba ñuy sonn man ak yow di jug ak a daanu fekkee wuñ ko. Waaw, kon bu lépp sottee ticket yi ñëw, nañ ko teg si yoon quoi. Ñu teg ko si yoon, parce que promoteur bi dafay soxla xaalisam ak leneen ak leneen. Parce que man tamit damay war a amaat yeneen combat sax, ñu ne la ah avance am de door nañ si jël lii jox kii, man après du ma am sax lan laay préparé woo.
Léegi fu mu toll nii yow Macha Allah, am na solo.
Loolu laay dund.
Léegi ñu ñëw ci loxo bi, léegi loxo bi opéré rek moo des.
Waaw, loolu kese des.
Bu nag boole koog Mouhamed Rasoul.
Non, dinaa la boole ak fondation Mouhamadou Rasoul Dieng. Ñooñu maanaam Pël sax xam nga ni
Parce que moom loxo bi da koy
Waaw, daf may dal mais nañ ànd ak avance.
da koy
Wax na dëgg, ndax Pël, gis nga ay waxu kase waxu kase fajul dara de.
Kër ga bàyyi
Legetu kese naxul.
Gis nga ñun Pël, maanaam Pël du ma la nëbbu de, gis nga ay ardo yii nii.
Ci taaxul.
Maanaam gis nga ardo mi, billaay Pël, ardo jàmbaar la.
Ndeysaan.
Champion la. Ardo xola day pare combat, xola xola xola, maanaam ardo bu ñàqeer da ngay xam ne kii ndeysaan maanaam damay gis nday siisu. Damay xam ne kii dafa daj lu doy waar ci làmbam. Kon ardo mi nañ ko jàppale, autorité koñam mi nañ ko jàppale. Man nag fondation Mouhamadou Rassoul Dieng dafa am loo xam dañ koo jël teg ko si man.
Muy lan?
Ne ma maanaam képp koo gis mu feebar, képp koo gis moo xam dafa am lu ko dal, fondation bi ubbil nañ la sa buntu bu Siteu, nga ñëw ñu jàppale ko.
Kii seera de kii.
Kon nag bëgg naa ñu jàppale suma doomu ndey bi Ardo. Te fondation bi après dinaa woo ku si mel ne Aziz, après dinaa woo Aziz, dinañ la jël ñu xool li nekk sa loxo bu jaree opéré, ndax yow kii ndaanaan la Pël.
Ay ak kii tamit jaay doole.
Après dinaa woo Aziz.
Jaay doole boole ko si.
Kii tamit.
Jaay doole mbër bi.
Caatu piol.
Man jaay doole, waaw.
Jaay doole boole ko si ñu dimbali ko.
Caatu piol tamit affaire mi avancé wul.
Piol bi.
Waaw, caatu piol ndeysaan.
Tijjoo nañ ko kañoot sax. Mais parcelle booy gars yi dañuy seetaan. Gis nga ñooñ daa am luñ fi def quoi, am luñ bàyyi lu bari. Barki sëñ Fallou, am luñ bàyyi lu bari.
Dëgg la.
Yàlla.
Parce que ñoom mënoon nañ ko def. Mais dañoo bàyyi lépp dëgg ma làmbal. Làmb gars yi topp leen si, nañ leen jàppale quoi. Parce que buñ bàyyee làmb amuñ leneen luñ def. Te seen ngor mayetu leen ñuy def yenn yi.
Bu Siteu daa def ba jël njool sana. Bu Siteu day soo biis rek, waaw.
Waaw.
Njool sana.
Te seen ngor mayetu leen ñu def yenn yi.
Njool sana yow njool sana ñooñu bëree Pël, ñooñu ay bëree yi ñuy bëree daanu ma. Man Pël dama mën a bëree.
Kii ko jël sana xoolee mu daanu.
Pël man daanaan laa. Ay siini barñeeg boo yooyu yëpp maanaam wanee guñu preuve. Man na ngay wane preuve, man nangu la sa preuve, mais ñëw fii di maye wet chaque jour ñu daan la, di la daan ay daani ñàkk fayda.
Ah.
Maanaam nante yi topp la. Man Pël jàmbaar yi may topp moo tax guddi yi Bou Siteu ku ciy bëre moom.
Wóor na Yàlla.
Nga xam ne Bou Siteu ay jàmbaar ñoo koy topp.
Est-ce que doo yem fii rek? Est-ce que doo yem fii?
Sëriñ Saliou laa la gëjal kii géejawaay gi mu dëkk. Barki Cheikhul Khadim, kenn toppatu ko, maa ko fa ëppale kii.
Yaa ko fa ëppale.
Amutul dara géejawaay.
Maa yow déggal kii.
D'accord.
Dafa boot ñaari dëkk.
Bou Siteu.
Boot Tiwaawan Pël, boot Géejawaay.
Barke borom jumaa ji topp bootoo fenn.
Booy ka d'accord léegi.
Géejawaay la jëndiwul.
Li may mobiliser kenn du ko mobiliser.
Amoo supporter.
Bu Siteu, waaw, da ngay mobiliser, da ngay jënd billet, mais mu ngi woon fu am solo, fondation bi.
Waaw.
Nañ jàppale Ardo.
Jeex na.
Jàppale caatu piol bi, jàppale jaay doole bu fekkee mun nañ ko.
Waaw, non, fondation dañ ko def.
Bu fekkee tamit
Da nga wax loo
Nee naa la
benn benn lañ mën, ñu def ko par benn benn.
Mouhamadou Rassoul Dieng dafa nekk nit
Parce que avant tout santé.
Maanaam mu ngi dimbali président de la république ci réew mi. Ndax mu ngi def ay social yoo xamante nii, xoolal keroog lu rëy lu mu def, yóbbu bébé Elton.
Waaw.
Fondation Mouhamadou Rassoul Dieng moo ko yóbbu.
Sama doom ji.
Xoolal fere si moom 50 millions yoo xamante nii, maanaam fondation boobu loolu moo ko tax a jóg Pël.
Ndeysaan.
Waaw, kon ñu ngi sant Mouhamadou Rassoul Dieng bu baax a baax a baax, gis nañ social yi. Waaw, di la wax ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye kontaan na si yow, yaa ngi dimbali Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Pour bébé Ousmane Sonko.
Social yi ngay def.
Aca Ardo nee na am na question pour yow, aca Ardo.
Bébé Ousmane Sonko.
Yeah.
Mais yow man tey sama mbokk étudiants yi dañ ma yónni quoi.
Aha.
Waaw, yow noo gisee situation boobu noonu yow?
Waaw, situation bi nag ni ma ko gisee, ndax bëggoon naa ci wax.
Micro, micro, waaw.
Ndax man Pël, man Pël étudiant yi.
Micro, waaw.
Man Pël xanaa xam man dama fonk étudiant Pël.
Ndeysaan.
Maanaam Pël étudiant yi maanaam dañuy daj loo xamante ne nii seen life. Man yaakaar naa ne nguur gi bu ñu fi toogee sax étudiants yi waratuñoo jooy yi. Pël grève sax waratul am ci réew mi.
Ndeysaan.
Te parce que dañoo am ay président yoo xamante ne nii tey jii waa
Nii boo waxee ñëpp dégg la, 1000 personnes ñu ngi lay seetaan.
Waa université laa la wax, ñooñu dañ leen a war a jàppale Pël, fay leen seen bourse. Ñooñu seen bourse warul tardé. Mais ñooñu ci réew mi lañ bokk.
Dëgg la.
Niveau Sénégal war na dépasser sax fu ñu demee ba bañ ne réewu Diomaye Ousmane Sonko ñu naan gars yi ñooy grève. Pourquoi loolu? Mais alal ji sunu alal la. Jël leen ngeen fay étudiants yi.
Vraiment.
Te xoola amul avance, bu leen laal avance. Eh, dañ leen jox lu mat sëkk. 500 xaw ma ñaata mi lañ leen war a jox na mat. Te xoola bëgguma fi déggaat beneen dégât. Bëgg naa état bi na régler lii. Te xoola bu ko réglé wul, bu ma fi génnaatee damay défier ak état bi.
Ah.
Waxoon naa la Pël, lu ma metti ci réew mi damay génn def rapport.
Waaw.
Kon dama bëgg ñu respecter étudiants yi. Pël xoola fii ak le 10 bu ñu réglé wul fi problème bi, xoola ma yëngal réew mi.
Ba mu yëngu.
Damay yëngal réew mi. Dinañ respecter étudiants yi. Mais étudiants yi dañu leen Yeah.
Ay waay bu waay.
Est-ce que jotul ñu dagg salaire u kii Député yeeg ñoom seen.
Dafa jot ñu dagg seen salaire.
Jox ci gars yi.
Jox ci gars yi. Ousmane Sonko loolu la woote, nee na kaay ñu cotiser, mais pourquoi waruñu mën a cotiser?
Ah, vraiment.
Pël fii ku fi nekk député, Yàlla ak Ousmane Sonko la. Ku fi nekk maire, ey Ousmane Sonko lañ àndaloon dugg sa gox mu romb, maanaam day romb sa koñ la gars yi fal la maire. Kon booy delloo leen kii ñu
Mais est-ce que xam nga ne ñun waa Guédiawaye, Ousmane Sonko kon moo ñu
Ba pare nañ bare.
Moo leen tooñ.
Moo ñu tooñ parce que ñun Lat Diop Lat Diop lañ bëggoon samp, ah.
Bale bi. Dañuy bale bale bi.
Lat Diop lañ bëggoon samp, mais Ousmane Sonko ba mu fa jaaree dañoo bàyyi lépp kii ko.
Maanaam niveau yi du benn. Gis nga niveau Ousmane Sonko bokkul ak benn niveau.
Waaw, dëgg la, moo tax.
Ay yow.
Moo tax moom ba mu ñëwee, gars yi dañoo bàyyi lépp déglu ko.
Am combat.
Kon lii tey bu xewee, Ahmed Aïdara nekk fa. Waaw, yu bëri di am problème. Kon Ousmane Sonko moo ñu tooñ ñun waa Guédiawaye.
Dëgg la, moom moo ñu tooñ. Te parce que dégguma la, ku fi nekk maire, Yàlla ak Ousmane Sonko la.
Waaw.
Day romb sa koñ la gars yi fan la.
Bu yaa ngi dajji.
Kon nañ respecté Ousmane Sonko.
Waaw.
Maanaam ba pare pël mais yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bale bi mu fi yoroon, ana image yooyu? Mais bale boobu wax la, hey, dañ la nga bale. Kulu naa yi ñuy wax ni ne nañ génn suñu réew. Hey, nañuy doxee waxu Ousmane Sonko, di jëfe waxu Ousmane Sonko. Kulu naa yi nañ leen bale ñu génn foofu. Foofu amuñu fa place. Pël ne woon naa la réew mi lu ma fi métti damay génn def rapport.
Waaw.
Man dama bokk ci réew mi.
Ci réew mi nga bokk.
Man dama xeex ci projet bi, xeex ci loo xamante ne benn mbër bañ fiy def conférence de presse.
Citoyen.
Maa fi génnoon dal ci mbër yi.
Waaw.
Ne leen yee ay kanaara ngeen.
Ay.
Waroo leen fee woote point de presse, nañ ànd ak jeunesse bi, ngeen ne ànd ak ay kuluna. Pël, man dama daj ci projet bi loo xamante nii kenn fayu ma ko. Pël, bu ñu ma doon fay li ma daj ci projet bi, heure bii multimilliardaire la.
Kenn waxatu ko.
Mais man Sénégal moo ma ñor, Ousmane Sonko moo ma ñor, nay respecté sama papa.
Est-ce que duñ la jox réew mi?
Pël, réew mi bu ñu ma ko joxoon, xola xola ma fatt yu bëri.
Ki jàngul de.
Nga réglé ko ci.
Premièrement, xola jeunesse bi laay defal financement, maanaam nañ defal jeunesse bi financement. Gars yi nañ wàcc ci terrain bi, jàppale leen jeunesse bi. Dawal ko sereet yi sonn nañ, borom ceg-ceg yi sonn nañ.
Dégg nga.
Xam nga bañ toogee ba léegi gisaguñ benn dëgg la ñu ngi def différence, mais dafa yeggul ci yenn banlieue bi. Nañ dugg ci banlieue bi.
Dafa yéex. Dafa yéex.
Jàppale jeunesse bi.
Bu ak Bu ak déguerpissement bi mooy gars yi ñuy jëlee si territoire yeeg yooyu, noo ko gisee tamit?
Affaire yi dafa yéex, pël. Loolu nu ma ko gisee muy geste bu nice la. Gis nga ñooñu ñu dindi si territoire yeeg yooyu, xaaral ba ci kanam fii ak 2 ans nga xool, réew mi dina rafet.
Non, réew mi la rafet na, leer na, mais ñooñu tey lan lañ war a def?
Ñooñu lu ñu war a def muy maanaam.
Ay cantine.
Ardo nag yaa ngi yàq sama émission, Ardo. Maanaam ñooñu lu ñu war a def muy maanaam, xam nga, bañ ku leen manipuler, ñu topp ndigalu Ousmane Sonko, topp ndigalu président de la République. Pël, wax ji pël, il faut que ñu bale kulu naay xolu Ousmane Sonko féex. Fu mu toll nii Ousmane Sonko xolam féexul de. Il faut que ñu bale ay noonam yu fa nekk. Waaye réew mi, pël, nañ wax dëgg.
Dëgg.
Bu ñu waxul dëgg, nañ wax leneen.
Dëgg la.
Man topp ma politicien, topp ma kenn.
Ñii luñ lay jëwee?
Mouhamadou Rassoul Dieng laay topp.
Ñii luñ lay jëwee?
Fondation Mouhamadou Rassoul Dieng Ak sama papa Ousmane Sonko, fu ñu ma jaarale foofu laay jaar.
jëwee bu Siteu?
Luñ ma wax loolu laay wax, ndax ñooñu dañoo bëgg Sénégal.
Ah, lan ngeen wax?
Ay yow.
Wax leen ko ci kaw.
Ñu ñaar la concerné.
Munu munu bi laay bañ.
Loolu du wax ji génn, loolu ñu ñaar la concerné.
Ah.
Pël, comme lu ma la waxoon sànq rek, foo dégg nañ ko sot, ñeme amu fa.
Waxtaanu mbayaar.
Fii kenn su
Ay yow.
Waxtaanu niveau la, niveau bi mooy yéeg. Duñ bokk.
Maanaam Duñ bokk.
Barki Sëriñ Bamba.
Non, mënuñ Niveau bi la aj quoi.
Pël, xolu patriote yëpp a tàng.
Ay mbayaar lañ, waaw.
Ku ko wax ak ku ko waxul, xolu patriote yëpp a tàng.
Xolu
Xolu patriote yi yëpp a tàng ci suma diaspora bi.
Benn xol neexut.
Benn xol neexul.
Jamono-
Gars yi dañuy sàmmalaan yi di xaw a kii nii rek, mais wallaahi patriote yi seen xol neexul.
Ba pare jamono bi Jamono bi métti.
Te patriote dafa am lu liggéey si projet bi. Jamono ji métti.
Ñëpp a ngi jàmbat.
Pël, man damay toog di jot ay appel yoo xam ne ay ndimbal te ndeysaan di wallaahi te bu ma amoon pël, man pël sax xam nga ne pël denc ma benn comme ça ma ne daas naa aw ma daas. Man pël, xola fan yee passé dencoon naa fi ay 3 millions, mais xola pël, man nit mënu ma wax soxlaam, bu ma la ko fajul du ma nekk. Pël, damaa joxe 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 ba jeexal takk. Pël, man nitu social la, mais aw ma jàppale. Mais guddi yi am naa jàppale bu doy waar. Kenn du Mouhamadou Rassoul Dieng, borom social yi. Yaa ngi jàppale président de la République, yaa ngi jàppale jeunesse bi. Gis nañ fondation bi. Yaa ngi jàppale réew mi, Mouhamadou Rassoul Dieng.
Am na solo. Ay
Te soxla nañ la nag si réew mi. Ñëwal ci réew mi. Yow da ngaa bokk ci réew mi.
Bu am na solo.
Yow waroo sori.
Am na solo léegi.
Ay yow.
Am na solo. Fu may ñëw yow ci làmb, fi may ñëw ak yow, sa combat mën nañ xaar ci ñaata temps mu taxaw ak sa diggante ak kan la?
Su ma la nëbbul nag Paul, xam nga boobu léegi.